Tey jii la, xam naa nag temps bu ñu ko mayoon sax ñu waxaat tuuti, xam ne beneen coalition.
Kon na jaar.
War na boo xefee mu ngay judduwaat gannaaw yi nga xam ne judd.
Service commercial.
Après ñu jaar service commercial. Gars yi nee nañ gëm sa bopp laa bokk kay. Garaaw ji des, dañuy desandi nag sa Tëngéej ak nag réseau bi ëmb artisan yu département ba. Ñoom la ñu xamle moo di ngalawaay 10 milliards yu ñu war a génn defar ci ay uniforme, nañ ko tas, ku nekk jot si, ñoom artisan yi jot seen wàll, ndax nag si la ñu bokk. Mu di ay kàddu yu ñu yëkkati gannaaw ba ñu doon amal bëccëgu wàccim alxuraan ngir nag maanaam ñaan mbas mi jóge fi. Ñu ànd seex Xaali Ngom mooy seen njiit.
Importé bi ba tey mu ngi duggaat ci Sénégal. Mooy masque yi. Masque bi nga xamante ne tey ñun artisans yi war nañ ko mën a liggéey. Boo xoolee ñun defaraat nañ presque ay centaines de mille, joxaat ko population bi. Ñu ngi lancé waat appel état. Masque yi dégg naa mu ngi wàcci waat, mais prix yi mu ko doon joxee na ko jox ñi nga xamante ne ñoo ko yeeyoo. Ñu ngi xaar ñu jox ñu suñu wàll, parce que am na réunion boo xamante tout récemment assisté naa ko. Artisan dinañu jox par deux personnes, ñu leen defal ay formation pour ñu si confection bi nga xamante ne si département Sénégal yëpp la. Ñu ngi koy xaar di ko séntu, ñu ngi koy dox nag di ko lijjantu, mais ñun duñu communiquer lu ñoragul. Parce que gars yi dañuy signaler gauche jàdd droite, parce que mbir day dem ba ci biir affaire politique rax ci. Mais nañ def ne toujours ñi nga xamante ne l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Artisan mënoo ko dimbali te xamoo soxlam, xamoo ay jàngoroom, xamoo ay tawatam.
El Hadj, dañuy doxantu sa El Hadj, sa mbokku Tëngéej la. Aja, dañuy doxantu ba sa Ndofane. Xam nga Ndofane. C'est que El Hadj ay commentaire am laa ragal.
C'est que maam mbokk Tëngéej jëm da leen di dawal quoi, parce que tu vois des discours yoo xam ne nga xam ne discours dóor la. Waa demal, demal, demal fële, demal.
Aja, dañuy doxantu ba sa Ndofane. Xam naa ne xam nga commune bu Ndofane. Foofee nag.